Seen bopp comme ça ñu mën a doxal réew.
Mais est-ce que tey loolu mënul indi benn crise ci li nga xam ne moom mooy entre exécutif bi ak législatif bi? Parce que même su fekkee président am na prérogative bi, tey su ko defee aussi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor Assemblée nationale, ñoom ñoo am li nga xam ne moom mooy majorité bi, mun nañu saisiraat Conseil constitutionnel.
Soxna si, amoon nañ fi ab président, donte ànduñu ak moom wala d'accorduñu ci mbir yu bari yi muy def, saa yu jëlaan jëfalinam mu teg ko ci, mu jaarale ko ci constitution bi, donte dafa am ay maanaam ay gàllankoor yu ndaw yim ci daan boole, yoo xam ne ay galgal yoo xam ne daf ko ci daan boole te kenn mënu ci dara. Ñun nangu woon nañ ko te doxoon na te jàlloon na. Seen coow yu bari yi ngay dégg, li ma la mën a assurer yow te nga xam ko te ñun ñëpp ñu xam ko, mooy 90 % Assemblée nationale bi xam nañ ne bu ñu tasee assemblée bii, mënatuñu gagner ay élection. Loolu mooy dëgg te loolu moom la ñu nekk di xeex. Ñoom nekkuñu fi pour xeexar population sénégalaise bi. Donte li ngay wax seen coobere la, mën nañoo saisir Conseil constitutionnel comme mën nañoo saisir sax haute, maanaam Cour suprême. Mais li am te mu wóor te mu wér mooy duñ ci am ndam, ndax président bii fi ne ak PM bii fi ne ak gouvernement bu bees bii fi ne duñu violer constitution wu Sénégal. Lépp lu ñuy dugg, dañ koy teg ci yoon, dañ koy càmbar, dañuy am ay experts yu ko xool, dinañu teg tous les jalons qu'il faut pour ñu mën a xam ne bu ñu indee bépp changement, dara du ko mën a xañ. Donc noppal nañu, noppal seen bopp te xam ne Assemblée nationale bii, bu fekkee liggéeyal Sénégalais yi moo ko tax a jóg te ñu pare pour liggéeyal Sénégalais yi, ñun ñoo leen di njëkk a protéger. Bu fekkee nag ñoom gàllankoor Sénégalais yi moo leen tax a jóg, nañ la garantiral ne seeni fan ñu ngi koy compter.
Donc am na ci ki nga xam ne moom mooy groupe parlementaire u presque Benno Bokk Yaakaar tey, ku ci mel ni Abdou Mbow, wax na ni même à l'époque Amadou Ba, biñ ko waxee règlement intérieur bi, même bu fekkee nekkul woon dans l'ordre, ñëwoon na def ko. Donc Ousmane Sonko, lan lay ragal? Wala boog lan moo tax boobu ba tey muy négliger? Wala boog lan moo tax boobu ba tey mënul ñëw def DPG bi? Donc ñoom ñu ngi posé wu la question: lan moo nekk ci biir?
Dara nekkul ci biir. Xam nga, ñun dañu woote rupture. Xam nga, ndeysaan, moom mi ngi confirmer li nga xam ne moom la ñoom président Ousmane Sonko woote, muy rupture. Mënuloo ñëw ci réew nga ne man de rupture laay woote, changement, nga continuer di def li nga xam ne moo fi amoon. Moom kay confirmer na loolu. Bu ne Amadou Ba, donte règlement intérieur Assemblée nationale jaarul yoon, Amadou Ba ñëw na def déclaration. Le président Ousmane Sonko ak le PM Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñu ne rupture la ñuy woote ci réew mi, changement boo xam ne Sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Donc lu tax ñoom ñuy continuer def la ñu la doon def? Lu jaarul yoon kay jaarul yoon. Bu dee Amadou Ba moo décidé woon def lu jaarul yoon, loolu affaire Amadou Ba la. Ñii, ils se disent que ñun du ñu def lu jaarul yoon. Ñun lépp lu ñuy def, dañu bëgg population sénégalaise bi gis ci seen bopp. Donc ñooñu ci loolu rek la ñu woote. Donc léegi président groupe parlementaire bu Benno Tas Yaakaar, donc je pense que moom dafa nekk ci rôle am. Ñoom seen rôle mooy ñu continuer yuuxoo ko, xataraa yoo ko, manipuler, mais ñun suñu rôle mooy ñu jub, jubal, jubbanti. Donc président Ousmane Sonko jub, jubal, jubbanti la woote. Donc du dem ci li nga xam ne moom mooy diw defoon na kaay def yow it, wala diw waxoon na kaay wax. Moom ci li muy dox mooy ñu ne ko ñëwal, parce que lii mooy yoon, mu dem ci li nga xam ne moom mooy yoon, mu def ko. Lu dul yoon, mu jël ko, mu tegee ko nal.
Ngi ci diaspora bi tey, gis nañu ne immigration clandestine bi mu ngi commencé waat di ñëwaat, jeunes yaa ngi jël gaal yi di dem. Te tey bokkoon na ci discours yi ngeen doon porté mooy nañu toog ci réew mi liggéey ko. Donc tey forcément hémorragie boobu war nañ ko arrêté coûte que coûte, balaa muy li ñu daloon daaw di ñu dalaat ren. Te boobu ba tey ñu ngi ciy xaar gouvernement bi mu jéem ci jël ay mesures, parce que nag actuellement nii Xale yi commencé waat nañ songu géej gi di dem. Tey war nañu mettre en place politique de la jeunesse boo xamante ni peut-être dina permettre xale yi ñu recadrer leen, ñu mën a am si lu ñu jàpp, bañ a dem topp géej gi di ci sànku.
Voilà, et je suis tout à fait d'accord avec toi ci kii boobu. Partie bi ma d'accord rek, xaw ma nag ndax ñu ngi dee ci vitesse bi nga xam ne moom lañ doon def ci temps Macky Sall, wala ñu ngi génn ci vitesse bi nga xam ne moom la ñu doon def ci temps Macky Sall. Ndax man miy wax ak yow, soxna si, li ma gën a metti tey ci sama biir xol mooy doomu sénégalais yi nekk bitim réew ni mu jeggee dayoo. May jaale déjà suñu benn frère bu génn àddina fan yi ci Baltimore, Maryland, muy aussi benn jeune bu jaaroon ci yoonu Nicaragua bi. Pour des raisons de respect du ma tudd turam parce que xaw ma ndax tas nañ ko fépp ci àdduna bi. Mais jeune boobu mi ngi faatu ci ñàkk xam loi Amérique. Dafa jënd vélo di def livraison, takkul casque, oto fiir ko, mu génn àddina. Et yu mel noonu bari na fi. Gis nañu aussi crime bi élevé, taux de crime bi élevé ci suñu communauté sénégalaise bi, ndax ay xale yu bees yu ñëw. Vraiment ñu bari ci ñoom amuñu liggéey, ñu bari ci ñoom kenn jàppalewu leen, ñu bari ci ñoom ñu nekk ci njaaxare ak jaaxle. Je pense que automatiquement suñu gouvernement war na déjà sécuriser suñu frontière ndox yi. Maanaam bu dee Amérique tey par exemple, dañu am loo xam ne moom mooy ay baux de pétrole, am loo xam ne aussi moom mooy ay côte, mooy ay nit ñoo xam ne ñoom it géej gi la ñuy protéger. Je pense que gouvernement Sénégal mën naa jël yooyu matuwaay, jël ay gaal, ay bateau yu ndaw, dugal leen, bateau de grande vitesse, dugal leen ci biir ndox mi automatiquement pour déjà sécuriser frontière u ndox mi ba xale yi duñ leen bàyyi ñuy génn. Parce que loolu tamit il faut ñu jël ci matuwaay, ndax wax dëgg Yàlla xale yu bari tey xamuñu liggéey lu Sénégal di luy riir ci Sénégal. Ñu bari ñi ngay gis ci ñooñu ay kaw-kaw lañu, ci kaw gi lañ jógee ñëw ci taax bi rek ak tuuti xaalis, dugg bato, ñu ne dañuy dem Espagne. Bari nañu, bari naa ci ay mbokk, bari naa ci ay am di jàmm. Mais ce qui est sûr, le gouvernement aussi war na mën a teg sur place ay politique de transformation de maanaam de création d'emploi yoo xam ne dina décourager ndaw ñi génn dem bitim réew, mais encourager leen pour ñu toog seen réew pour am liggéey. Dégg naa ñuy wax lu baree bare ci mbéy mi: waaw, béyi leen, béyi leen, béyi leen, béyi leen. Waaw, d'accord, man doomu béykat laa, keneen doomu béykat la. Am na ñu bëgg a béy, mais am na ñu bëggut a béy. Voilà, am na ñoo xam ne bëgguñu béy. Je pense que war nañoo créer ay politique d'emploi ba pare créer ay structure yoo xam ne dinañu train, maanaam entraîner jeunes yooyu pour ñu mën a am maanaam formation yi ñu soxla pour mën a am emploi yi ñu soxla. Gis nga ci jeunes yooyu ngay wax, même ñi génn Sénégal ñëw bitim réew, ñi ci amoon formation yëpp am nañu liggéey, ñi ci amul formation ñoo nekk ci difficulté. Donc tey je pense que suñu gouvernement aussi, à travers les ambassades et les consulats, war nañu créer ay département social yoo xam ne non seulement dañuy taxawu ndaw yooyu ci dëkkuwaay, ci wutum liggéey, mais non aussi taxawu leen ci jéem a xool ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñibbi réew ma, parce que xëy na foofu moo leen gënal fii. Parce que jeunes yooyu di tukki, am na ci ñoo xam ne tey boo leen facilité woon retour au pays, ils vont retourner au pays. Maa ngi ci gis yu bari, gis naa fi ay jeunes yu bari yoo xam ne ils étaient très actifs sur le terrain et maintenant ils sont dans la diaspora. Am ñu ci am jafe-jafe yu méttee méttee métti nag, donte ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi def lu ñu man, ndax ñu mel ni ay Omar Karaw Niass ak Imam Ndaw ak yeneen des structures islamiques ñu ngi leen di jàppale, ba ci suñu autorité consulaire yi ñu ngi def tuuti ci li ñu man. Mais mbir mi dafa dépassé loolu yëpp, parce que fi ma lay wax nii, soxna si, y a plus de 40 000, déglu la, y a plus de 40 000 nouveaux Sénégalais aux États-Unis. Déglu li ma lay wax, des chiffres réels yoo xam ne man dama ci teg sama loxo. Y a plus de 40 000 nouveaux venants aux États-Unis, 40 000, 40 000 doomu aadama. Xam nga loolu foo ko natt rek dépassé na ko. Donc ñooñu, pour te dire, te réew yi, ah, réew boo gis ci àdduna bi, je pense que après 1000 habitants, xaw ma après 1000 Sénégalais, xaw ma 10 000, je pense que le nombre c'est 1000, dañ fay créer consulat. Donc tey Amérique, on a 40 000 nouveaux Sénégalais, 40 000. Donc dama yaakaar ne Suñu autorités yi war nañoo saisir, jël automatiquement ay responsabilités yoo xam ne dinañ ko jël pour jeunesse boobu mën a am liggéey au plus rapidement possible, am dëkkuwaay au plus rapidement possible. Ndax gouvernement américain par exemple mi ngi leen di jàppale. Ñu bari ci ñooñu defal nañ leen ay ID, maanaam carte d'identité, ba mën nañoo am ay permis de conduire. Ñu bari ci ñoom aussi am nañu li nga xam ne moom mooy Medicare. Medicare moom mooy assurance pour faju. Ku ci feebar mën ngaa dem hôpital faju gratuitement. Mais gouvernement américain, ndegem gouvernement bii ñu ñëw moom moo leen di dimbali ñuy am pajukaay, di am maanaam ay carte d'identité, di leen jox ay kayitu liggéey, waxatuma la gouvernement bi nga xam ne foofu la ñu bàyyeekoo. War nañ leen mën a gestu au plus rapidement possible. Et ça ne demande pas des moyens extraordinaires, ah, ça demande seulement des moyens normaux pour ñu mën leen teg ci conditions yi nga xam ne moom mooy conditions yi normales.
D'accord. Alors ci sortie bi Ousmane Sonko def, très rapidement Tunkara, ci affaire Thiaroye 44, mu mel ni dañ doon wax ne position Ousmane Sonko par rapport ak France leerul, mais gis nañu ne sortie bi mu def dafa mel ni andi na affirmation par rapport ak rupture bi nga xam ne mu ngi koy incarner via la France, parce que nag ku wax France wax métropole, wax koo xamante ni tey moom mooy premier partenaire u Sénégal. Tey kàddu yu mu yëkkati à travers ci Thiaroye 44, est-ce que jàpp nga ni di ngeen jëlaat li nga xamante ni moom mooy souveraineté bi ngeen di incarner?
Mais absolument. Xam nga soxna si, réew mu ne ba ci kër doomu aadama sax dafa soxla indépendance. Xam nga, man waxuma ko sax ci mbirum féminisme wala masculinisme, mais boo xoolee tey ba ci biir kër ak yelleefu jigéen ñi tey dañ ko yokk. Xam nga suñu taamu maam yéen lan la ñu waxoon? Jigéen ca waañ ba, jigéen lii, jigéen lële, jigéen moo war a fóot, jigéen moo war a nangam. Mais tey da ngay gis góor ñi ci biir kër yi ñuy fóot, da ngay gis góor ñi ci biir kër yi ñuy togg, da ngay gis góor ñi ci biir kër yi ñuy jàppale soxna yi. Donc àdduna noonu lay évoluer. Je pense qu'à un moment donné, pour ñu mën a développer suñu réew, il faut ñu am suñu souveraineté monétaire et il faut ñu am suñu souveraineté alimentaire et suñu souveraineté humaine, parce que gis nga réew mënta dox tant que doomu aadama bi libreul mën a defal mbiru boppam. Tey Sénégal ci France la ñu dépendre ci xaalis, donc bu neexee France du ñu am xaalis. Ci France la ñu dépendre pour lekk, ah du ma ne sax lekk, mais maanaam bitim réew la ñu dépendre pour lekk. Donc bu ñu béyul ba mu doy ñun ci suñu biir réew, du ñu dund ak yeneen. Donc tey boo xoolee ñu mel ni ay Auchan, ay Orange, suñu société nationaux yi sax yu ci bari France moo ko moom. Loolu tamit naka nga ci mën a développer ab réew? Je pense que rupture boobu Ousmane Sonko di woote toujours, rupture boobu nga xam ne moom lay waxtaanee toujours, te fàttali yooyu nga xam ne moom la ñuy fàttali toujours pour won ñu ne du ma ne France ñooy suñu maanaam ñooy suñu ennemi numéro un de, waaye xam naa ne bokk nañu ci suñu ay noon, parce que France, ku ne France ne intérêt personnel, France boppam rek lay doxal. Tey boo demee ci banque oru France yi, France presque il détient la troisième force mondiale de l'or. Tey boo ginnaaw Amérique peut-être ak Allemagne, France moo ci ëpp or ci àdduna bi, te France amul benn ressource naturelle ci dëkkam. Donc loolu tamit jarul seetaat, jarul ñun tamit ñu am fulla ak fayda, ñu ne li nga xam ne ñun ñoo ko moom, ça revient au Sénégalais. Li nga xam ne ñun ñooy jëflanteeg France, ñu def égaux égaux. Mais loolu defe naa loolu mooy li war. France ci boppam xam nañ ne ñun li ñuy incarné wala li ñuy woote mooy li baax, fulla ak fayda la rek. Mi ngi mel ni yow ngay jënd ka jaay, nga bëgg a jënd jaayaat, waaye nga bëgg a jënd jaay à perte, yow kañ nga ciy génn? Balaa muy yàgg nga fayit. Donc je pense que le président Ousmane Sonko est constant, il est toujours constant comme niñ koy waxee, mi ngi ci lancé bu baax bi, te gëm naa ne incha Allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam.
Temps yi gars yi nee nañ dafa noppi, temps yi waxatul.
Waaw, yéen da ngeen koy namm nag, yéen da ngeen koy namm, ndax su waxul doo leen maanaam doo du ñu am contenu, dañ koy namm. Waaye Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne
DPG bi gars yi ñu ngi koy xaar.
Mi ngi préparé di lourd. Loolu rek laa la mën a wax. Ousmane Sonko mi ngi préparé di lourd. Bis bu génnaatee bu waxee.
Xol yi dina sedd, incha Allahu rabbi.
D'accord. Alors fi ñuy jeexalee très rapidement, Tounkara, muy wàllum convention yi nga xamante ni fan yii yëpp juróon na coow, moo xam ci presse bi wala ci ñenn influenceurs yi, ba ñu arrêté woon ko. Te ku ne xam na ne actuellement presse bi, convention yi bokk na ci li nga xamante ni moo leen di jàppale, parce que nag mënoo yor entreprise, yor ay employés, war leen fay. Donc ki nga xam ne moom mooy premier ministre bi, suspendre woon nañ ko ba ci li nga xam ne moom moo xew LONASE. Donc tey ñëpp ñu ngi taxaw di xaar pour que convention yooyu noonu ñu mun ko reprendre pour ñu mun a aider entreprise yi, bien évidemment, parce que xam nañ ni secteur privé bi moom mooy créer emploi. Donc convention yooyu, bëgg naa nga ñëw si rek de façon résumée, ñu jeexalee ko très rapidement.
Waaw, je pense que boo xoolee côté convention yi, di nga gis ne liste boobu ñu joxe sax, boo ko xoolee di nga gis, di nga xam ne amul woon équilibre. Di nga gis ne vraiment ay parparloo moo fa amoon ak quelques ma doomu aadama yoo xam ne ku mel ni Cheikh Mbacké Gadiaga, soxna si, lan nga ma mën a wax ne moom lay liggéey ci àdduna bi? Ku mel ni Mati Deux Pommes et Demi, lu muy liggéey mujjantalam lu dul saaga ak di parparloo? Nga dem ci ku mel ni Ñaaxarañ loolu, lu muy liggéey? Ah, yu mel noonu, xam nga déjà nga koy jël di fay doomu aadama yooyu ay millions ci turu sénégalais yi, te xam nañu ne ñooñu te amuñu benn taxawaay ci Sénégal boo xam ne c'est positif. Je pense que loolu c'était seulement fait pour arrêter mbir yi yëpp, pour arrêter hémorragie bi, arrêter xaalisu réew mi ñuy sànni, ba indi lépp encore comme ni ma la ko waxee ci jub-jubal jubbanti bi. Foofu rek laa ko jàpp. Man gëw ma ne gouvernement Sénégalu Macky Sall bi jóg na pour gàllankoor li nga xam ne amee na bu Ousmane Sonko, jéggal ma, astafurlaay tubi layka, gouvernement Sénégal bu beesu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ak bu le PM Ousmane Sonko jóg na pour gàllankoor benn doomu aadama. Déedéet, parce que ñoom c'est des démocrates déjà. Ay nit la ñu yoo xam ne dañu waxoon ne bu ñu ñëwee ci réew mi dañ koy jubal ba ñëpp gis ci seen bopp. Léegi yow mi ngi mel ni tey nga ne woon benn Ousmane Tounkara la ñuy jox ay convention. Pour lan man ñu war maa jox ay convention? Ban structure bu légal laa teg buy wone ne man mii je suis fair and balance, je suis équitable, maanaam dama bëgg a teg jub jubal jubbanti ci réew mi ba ñu may jox ay convention? Je pense que yooyu, soxna si, dañ ko war a arrêter. Ñu jël tey convention yooyu man ko baax jegleel journaliste yi nga xam ne pour man ils sont équilibrés. Ndax yow yaa ngi ni xamante wuñu, mais ku la dégg fii tey, question yi ngay laaj mooy question bu journaliste bu baax di laaj. Yow boo fi ñëwoon tey ci émission bi, sa question yëpp naan waaw yaa saaga ndey diw, waaw yaa sànni diw kurpeñ, waaw yaa weqoon diw, yooyu du journalisme, ça c'est de la manipulation, xam nga. Donc bu dee journaliste yu mel noonu la ñuy am, yoo xam ne dañuy ñëw ci tableau yi ak waa jooju sant Sow nekk fële ci journal, maanaam Walf Fadjri, bàyyi ko fa ba léegi, xaw ma ragal contrat, xaw ma yu mel noonu, dañ leen war a dàq, génne leen ci journal, ñoo yàq seen der. Journaliste yu baax yaa ngi fi ba léegi, te convention yi war naa mën a continuer, waaye ñu bon ñi ñoo tax ñu yàq turu ñu baax ñi. Donc tey yéen boo leen bëggee xeex dëgg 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 dëgg, da ngeen war a taxaw ne nañu xoolaat journalisme bi, ñu réformer waat ko, jël ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yu baax yi ñuy def seen liggéey, mettre leen à la place qu'il faut, wala bu ñu nekkee sax seen journal yi, ñu bàyyi leen ñu continuer am seen convention yi comme il le faut. Yeneen ñeneen ñu jubat, ah waaw, xoolal borom del boobu, ah ñu mel ni ay Madiambal Diagne ak ñeneen, ay nit yoo xam ne yàq réew mi rek moo leen fi bàyyi. Du ñu wax dëgg, xamuñu nu ñuy waxee dëgg.
Doyen Madiambal tamit, ah, yàgg na ci métier bi de.
Waaw, yàgg na ci métier manipulation. Xoolal.
Ah, mënoo ko ci génne nag.
Kan nga ciy génne? Madiambal? Soxna si, boo nekkoon ci pays bu normal, Madiambal Diagne li mu créé ci Sénégal yëpp ni kon toppee nañ ko lu rëy a rëy rëy, ma nga ca gannaaw fële ca Rëbës. Te du yàgg di nga gis yu bari, ndax ci mbirum suuf yi rek buñ ko leeralee ak mbirum wuruj war a ji ak mbirum càmbar bi bu taxawee, ah, ñu bari ñuy yuuxu nii. Yow xam nga li ñuy yuuxu, dañuy yuuxu parce que xam nañ ne y a des problèmes, xam nañ ne y a des dossiers qui sont ouverts. Donc ñoom yuuxu bi yëpp mooy pour ëllëg ak si biir bu ñu leen ne ciix dugal ci biir ñu victimiser wu. Donc soxna si, encore une fois, maa ngi lay Remercier. Comme da nga ne woon, defe naa bii mooy question bu mujj bi, n'est-ce pas? Je pense bien, bu ma juumul, ma bàyyi la rek.